Firi dekkal na, dundalaat na, wala baxasa yónnee na, wala yen na. Mooy naxanu nun mabaxasul xubóori nooy sababu mbégte, wala nooy dekkal mbégte, nooy sababu dekkal mbégte fir riyaadi ca dër ya muy jardin ya. Ad darsu alxaamisu wal arbauna al ahaaji ay cax. Tajlisu na toog jaddati sama maam mu jigéen mi litu xaddisanaa ngir mu nettalinu anaaman wa uxti ak sama mbokk mu jigéen mi kulla masaayin ci gépp ngoon xabla an nanaama ci njëkk nuy nelaw. Nadxulu dana nu dugg fii firaashinaa ci sunu lal wa taqxudu tey jekki jaddati sama maam mu jigéen mi fii wasatil bayti ci digg néeg bi. Tax kii dana nettali lanaa ñeel nu xuraafaatin ay lépp jamilat ni aji rafet. Nanaamu dana nelaw axyaanan ci ay jamono xabla an tunhiyaha ci njëkk mu leen di àggale. Daa wax ne sama maam mu jigéen mi ngoon gu ne wala noo tëdd wala noo nelaw day ñëw di nu waxtaanal man ak saa mbokk mu jigéen mi. Dañuy tëdd ba sàngu ci kaw lal bi, moom nag mu toog ci digg néeg bi dinu waxtaanal, dinu nettali ay léeb yu neex a neex. Léeg-léeg balaa àggale léeb yi nu far nelaw. Fa ida ahasat ndéem yëg na jaddati sama maamu jigéen mi ni an nanaa naka nun nim naa nelaw nanu at fa at mu fay an nuura lumière bi wa xarajat te mu génn minal bayti bàyyi ko ci néeba wa axlaqat te mu fermi waraa ahaa ci gannaawam albaaba buntu ba. Su toogee din waxtaanal di nettali ba yàgg mu gis ne kat noo ngi nelaw, day daal di fay làmp bi génn ndànk, te bu génnee ubaat bunt bi boole ci. Xuraafaatu jaddati léebi sama maam mu jigéen mi jamilatun aji rafet lañu, mooy léeb yu neex lañu. Walakin ahaajiyaha waaye ay caxam nag saabatun aji jafe lañu. Léeb yi muy léeb mu sama maam mu jigéen mi day nekk léeb yu neex, waaye cax yi muy caxe nag moom du yomb. Àllamat nii xamaloon na ma uxjiyatan nujoomi caxu biddiw yi, ndax nee na innaha naka ñoom tabaxun ab palaat lañu minal milxi ci xorom, yebiitu boobu dana fanaan wala yusbihu te du xëy. Wa uxjiyatal jidaari ak caxu ab miir, nga xam ne ñu wax ne xaamatuhoo taxawaayam ka xaamati axiihi mi ngi mel ne taxawaayu mbokkam ma, waxuma te ñoom ñaar muttasilaani aji sësaloo lañu, walakin waaye laa yudriku du jot ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar an yaltaqiya mu tase bisaani ci ku ñaareel ga. Nee na am na caxoo ñuy caxee di wax naa palaatu xorom boo xam ne bu guddee rek nga koy gis, waaye bu bëccëgee doo ko gis. Fekk biddiw ci asamaan la ñuy wax, biddiw yu sew yi guddi rek la ñuy génn, waaye su bëccëgee doo leen gis. Ak buñ dee caxe ci ab miir ñu naa dañuy yaari mbokk yoo xam ne ñoo tolloo taxawaay dend, te mën naa am duñu laalante, mbaa buñ laalantee kenn ka du yëg ne mu ngay laal moroom ma. Bu fekkee dañoo dandante mën nga ne kon duñu laalante mukk mukk. Xam nga ñaari miir boo ko dee seet, miir bi féete penku ak wa ko ak miir ba féete sowu, lu ci nekk ñooy tolloo taxawaay, te itam lu yàgg-yàgg duñu tase mukk mukk. Ñaari mbokk lañ tolloo taxawaay. Bu la neexee ne ñaari miir yu jokkaloo itam noonu la mel, ni ki miir bi aw ci penku ak ba ko féete ndeyjoor mbaa càmmoñ yépp rek ñu ngi sësaloo, waaye kenn ko du yëg ne ma ngay taseeg moroomu mbokkam moomee, ñoo tolloo taxawaay itam, waaye duñu dem ba tase mukk, ni ki miir bee topp ci ba taq ca ba ca des, loolu du am.
Laxad kaanat nekkoon na uxjiyatu jaddati caxu sama maamu jigéen mi am si démb garibatan di aji tumuranke wa mudxikatan tey aji reeloo. Moom kaanat nekkoon na xanil xuffati walis ab pañe. Fa xaalat mu wax lii ñeel ma, maa ana lan huwa moom ashay u mooy dara la ëllësi la nga xam ne tu jël def na fekk uddunaahu ñaari noppam ña fii kati fii ci mbaggam. Loolu la waxoon xawma ko ne ma xul neel al xuffatu ab pañe la yaar asal ximaari yow bopp mbaam mi. Maanaam ko wax ne ko danga xamul dara rek moo tax mu ko woo yaar asal ximaar. Nee na cax yum caxe woon démb nag moom dafa tumurànke te reeloo, ndax da doon wax ab pañe buñ ko defalee ñaari nopp maa ñaari jàppukaay, ba mu koy caxee daa waxoon ne ana loo xam ne ñaari noppam day sax ca mbagg ma, xamuñu ko, mu ne neel pañe la yow ku gàtt xel ki yaara asal ximaar. Alxufat daañ ko wax pañe, daañ ko wax ab yecc ba tey ab yecc. Wara dadat te baamoo ko baamuwaat jaddati sama maam mu jigéen ñi kalaamaxaa waxam ja miraaran ay yoon yoon doona an afhama ci lu dul may xam, ci lu may dégg la waaye déggu xam la. Su ma xaala topp mu wax lii ñeel ma, inna ni naka man antiqu danaa tudd mooy danaa wax bil xuffati ci ab pañe, ala tafhamu ndax doo dégg mooy ndax doo xam ba tey yaa ximaaru yow mbaam mi. Inna udunayha naka ñaar noppam ña fii kati fiha nekk na ci mbaggam. Saa maam dafa wax cax wi wax ko ay yoon yoon mënuma koo xam, mu ne ma yow daal danga gàttum xel waaye pañe rek lay wax, ñaari jàppukaay ya day nekk ca fa tolloog mbagg. Waxajultu te ma rus li xillati nabaaxati ngir sama néewuk yeewute, walakin ni waaye man ta'allamtu xamlu naa wax jiyatan aw cax jadidat muy aji yees jadidatan adaftuha woo xam ne wéer naa ko mooy dolli naa ko ilaa ma jëm ci la nga xam ne allamat ni jàngaloon na ma ko jaddati sama maam mu jigéen mi min ahaajiya ci ay cax jamilat ni aji rafet jamilatin. Rus naa ndax ñàkk ma ñàkk teel a yeewu ci cax woowu, waaye nag teewul rek ma sant ndax xam naa weneen cax wu yees woo xam ne mën naa koo booleeg cax ya nga xam ne moom la ma njëkk na jàngal moom sama maam jigéen mi te muy ay cax yu neex. Ad darsu assaadisu wal arbauna al ihsaanu rafetal mooy defal lu baax lil muhtaajina ñeel way aajo woña. Sadaqatun sarax li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla yaa saadati yéen samay sang. Maanaam ki taxaw di yelwaan day faral di wax baat yooyu, sadaqatun li wajhillah yaa saadati, ngeen ma sarax ngir Yàlla yéen sang yi. Laa yakaadu du xaw xaalidun xaalid yasma'u di dégg al miskina miskin ba yasiihu muy yuuxu, maanaam muy wax ca kaw bi baabil bayti ci buntu kër ga xaaka saaniki nii xataa yantaliqa ba dana départ moom Xaalid musrihan mbir mi aji gaaw lil bahsi jëm ci gëstu xamaa ana lan xamaa walis loo xam ne yuwaa sii dana ko dimbalee bi ci moom. Nee na saa yu Xaalid déggee kenn taxaw ci bunt bi naa sadaqatun li wajhillah rek, fi saasay saasa moom Xaalid du amati jàmm, day mel ni anta sagoom, Yàlla di gaaw rek di seet ba xam lu mu ko war a sarax ngir Yàlla. Laqad allamahu xamal na ko muallimuhu ab jàngalekatam wa waliduhu ak waajuram ne ànnal ihsaana naka rafetal lil fuqaraa jëm ci way ñàkk ñi waajibun waru gar la. Wa taxawada te tàmm na it wala baaxoona an yaamala muy jëfe bi kalaami muallimihi ci wax yi meetaram bi wa walidihi ak waajuram bi. Laa yataaxaru du yeex an zalika walis loolu abadan mukk. Ki koy jàngal ak baayam ku ci nekk da ko wax ne ko daal ñu néew doole ñi di leen dimbale ngir Yàlla warugar la, ku mën rek war nga koo def. Moom nag moom Xaalid tàmm na ko ba fu mu toll rek loolu lay def, du ci amu yéexe dara dara. Saa yu déggee miskiin Di yelwaan rek mu taxaw temm ci jóg am lum ko jox. Yuwaasi dana dimbale xaalidun xaalid al mutasawwiliina way yelwaan ña taaratan léeg-léeg bi i'taa'ihim ci seenu jox xubsan mburu, wa taaratan yeneen saa bi man xihim ci seenu may maalan alal, wa uxraa yeneen jamono bi itxaamihim ci seenu leel mimma ci la nga xam ne fil bayti nekk na ci kër ga. Al baytu day firi néeg, waaye ñoom dañ koy wax jublu ci kërug lëm. Xaalid moom fu mu gisee ku yalwaan rek taxaw temm ci dimbale ko, léeg-léeg mu jox leen mburu, léeg-léeg mu jox leen alal ni ki wurus mbaa xaalis, léeg-léeg itam mu jox leen lu ñuy lekk la mu gis ci kër ga rek. Wa yabdu dana feeñ xalaa xaalidin ci Xaalid faraxun mbégte mutazaayidun muy aji ëpp wala muy aji dollikoo ko dollikuwaat. Wa huwa te moom yutximu dana jox lekk dana leel alfuqaraa way ñàkk ña, wa yuwaasihim te mu leen di dimbale. Wala yajidu te du am raaxataxoo nooflaayam illa baxda an yu addiya dara gannaaw ba mu joxee waajibaxoo waru garam wa naxwal fuqaraa yi ci wàllu way ñàkk ña. Xaalid bu dee dimbale ñàkk ñi dangay gis na muy bëggee mbég mi feeñ ci moom lool ba ëpp ëpp, nga xam ne moom daal mën nga ne balaa xolam a sedd rek dafa def warugar woowu, te mooy gis ku loru mu dimbale ko la man ngir Yàlla. Loolu daal li fekk defu ko rek day moom du am jàmm. Su ko defee nag daal di am jàmm, am xel mu dal. Wa yaxrisu dana xir xaalidun Xaalid xalaa an yuqaddima ci mu jiital, mooy ci mu présenté, ci mu jox li saa yi li ñeel aji laaj ak lan lekk shahiyan guy aji neex, wa xubsan ak mburu nazifan muy aji set, wa an laa yu'tiyahu ak mu bañ koo jox fadalaati taxaami ndesiiti ñam wa alwasixata yi aji salte. Kama yaxrisu nag muy xire xalaa taqdimi taxaami ci jox ñam wa lëxoo ñeel ko fil awaani ca ndab ya an nazifati aji set, an naqiyati aji set ba tey. Mu ne moom nag bu sañoon la muy jox ko yalwaan bu dee lekk day nekk lekk gu neex a neex, bu dee mburu day nekk mburu mu sell sell. Waaye bu sañoon daal ni ñenn ñi def des woo xam ne kenn soxlawu ko rek ñu yàqtee ko yàqte ba mu salte, loolu daal bu sañoon du ko joxe mukk mukk. Moom daal faaw rek day joxe lekk gu baax a baax, bu dee mburu itam mburu mu baax a baax, ndab la mu koy def itam day nekk ndab lu set lu sell sell, waaye rek lu mu jot daal ci def ñam mooy daal joxe, loolu du ko def. Laaxasa gendiku woon na, mooy seetlu woon na waalidu Xaalid, waajuru Xaalid, haadihil xaadata bi li abitit ak tayyibata bi aji tey fibnihi ci doomam ji. Fa daaw te mu woo ko ilaa maktabihi ba ci biroom ba bil bayti ci kër ga. Wa qaala mu wax la ñeel ko ne ko inni naka man ashkuruka maa ngi lay sant yaa Xaalid yow Xaalid ala timaamika ci sa yittewoo bil miskiini ci ab miskiin, wa daxiifi ak aji doye ji, mooy ku néew doole, wa daxiif ak aji néew doole. Inna Allah naka Yàlla sayu jaasiika xasat na laa fay xalaa xamalika ci sa jëf jooju. Wa inna watanaka naka sa réew mi la yashkuru dana sant, la yashkuru laka ñeel la mu waa saataka sa dimbale lahuma ñeleen ñoom ñaar. Waajuru Xaalid dafa seetlu ni doomam ji baaxee ak li muy def ni mu baaxee, mu woo ko ba ci bureau baa nga ci kër ga, wéet ak moom ne ko dama lay sant ci lu baax li ngay def ci boo gisee miskin ak ku néew doole di leen dimbale ngir Yàlla. Loolu de xam naa ne Yàlla dina la ci fay, te it réew mi nga nekk maas nañ ci sant la ci, ndax yaa ngi liggéeyal réew mi ci li ngay defal miskin ak ku néew doole. Zid yokkal fii xamalika ci sa jëf fa duxafaaw way néew ñi doole, wal fuqaraaw ak way ñàkk ñi, wal mutasharridoona ak way tëlbati ñi, maanaam ñi xamul fu ñu jëm, ñu koy wax way dàngang.
Muxtaajoona way aajowoo lañu ilal musaaxadati jëm ci dimbali, jëm ci ndimbal mooy dimbali. Wa waajibunaa te sunu warugar an nakkoona mooy nu nekk fii xawnihim ci seen ndimbal. Dane ko loolu ngay def ci lu baax yokk ko bu baax a baax, ndax ñu néew doole ak ñu xamul fu ñu jëm ak ñu ñàkk ñi fu ñu toll dañuy aajoo ku leen dimbale. Kon nag ñun ñëpp loolu suñu warugar la, boo ci nekkee rek yaa ngi nuy defaale. Ajaaba tontu na Xaalidun Xaalid ne lan ata axara duma yeex yaa waalidi yow sama baay xan musaahadatil muxtaajiina walis dimbale way aajowoo ñi bi maa ci lépp loo xam ne astatiihu danaa ko man. Wasa at tabihu xasat na maa topp tuula xayaati diiru sama dund nasiixataka sa laabire bi wa taw jiixaka ak sag orienté ak sag jubale mooy orienté rek. Xaalid tontu ko ne ko bu soobee Yàlla de lépp lu mu man danaa koy defal ñu néew doole, te it li nga ma digal defee maa ngi dund di ko jéem di ko def rek duma ko bàyyi mukk mukk. Ad darsu assaabihu wal arbaxoona as-sadiqaani ñaari xarit ña al musaafiraani ña di aji tukki. Xaraja génnoon na alxamu Ibrahimu alxamu Ibrahim wa sadiquhu ak xaritam ba Yuusuf te mooy Yuusuf fii rixlatin ci ab tournée mooy ci ab tukki ba'idan ci fu sori anil madinati ci dëkk bu mag bi. Zahaba demoon nañu ilayha jëm ca moom maash yooyu ni mbir muñu aji dox ak tànk. Ku ñu wax alxamu Ibrahim ak xaritam dañoo génnoon doon tukki, dañ doon dox ak seen tànk nag waaye dem nañ ba sori dëkk bu mag bi. Wa fi tariixi ci yoon wa wajada fekk na alxamu Ibrahim wa rafiquhu ak kamaraatam ba suratan am mbuus minal maali ci alal. Fartama te daanu xaleha ci kaw mbuus ma alxamu Ibrahim wa wadaxaha te mu teg ko fi jëy bi ci poosam. Xaala wax la ñeel ko rafiquhu kamaraatam bi ne ko innaha naka moom surratuna sunu mbuus la naxnul isnayni ñun ñaar ñëpp. Ajaaba tontu alxamu Ibrahim xaadiban mbir muy aji mer xaadiban ko laa déedéet innaha naka moom surati sama mbuusa ana man wax di man rek. Wa arjooka te maa ngi lay yaakaar an laa taxooda nga bañ a dellooti ila nutxi jëm ci tudd bi kalimati naxnul isnayni ci baatu ñun ñaar. Fa hiya moom kat kalimatun ab baat la xayru saalihatin boobu du aji yiw mooy yellut. Famerudda te tontuwut rafiqul xammi Ibrahim àndandoob alxamu Ibrahim ala haadihi kalimaati ci lay baat. Wa taabaxa te mu continuer te mu topp tariqaxoo yoonam wa soxbata rafiqihi ànd ak kamaraatam bi rek. Nee na alxamu Ibrahim ak Yusuf moomu dañu dem ba yàgg ñu for am mbuus moo xam ne wurus mbaa xaalis moo ci nekk, alal la ci nekk. Alxamu Ibrahim daal di gaaw daanu ci kaw jël ko def ci poosam. Yusuf ne ko ñun ñëpp ko bokk kat, ñun ñaar ñëpp ko bokk kat. Mu ne ko ah loolu lépp moo ko déggati, man dong maa ko moom. Lu yàgg-yàgg nag bul neeti ñun ñaar, boobu baat daal bëgguma ko déggati. Ah Yusuf ne pat waxaatul boobu baat. Ñu dem nag léegi noonu nag. Wa ba'da muddatin gannaaw ab diir haajamat huma attaqué na leen xisaabatun ab band am mbooloo mina lusoosi ci ay sàcc. Kaanat band boo xam ne nekkoon na muxtafiyatan di aji làqu waraa al asjaari ci gannaaw garab ya. Fa saaxate yuuxu alxamu Ibrahim ne laqad halak naa alku nanu naxnul isnayni nun ñaar ñëpp. Xaala wax rafiqul xammi àndandoob alxamu Ibrahim mi ne ko waxuwa te fekk na moom yafiru ma ngay daw Mina lusoosi ca sàcc ya, alhaajimiina ña di way attaqué, ña di way song, ne ko ah laa tantiq bul tuddati bi kalimati naxnul isnayni ci baatub nun ñaar ñëpp. Fa hiya moom kalimatul ab baat la xayru saalihatin bopp du aji yiw. Nga xam ne baqee des na alxamu Ibrahimu alxamu Ibrahim waxdahu moom rek yu qaawimu di jànkonteeg al lusoosa sàcc ya xataa aslama ba mujj mu jébbal lahum ñeel leen suratal maali mbuusum alal ja allati mbuus ma nga xam ne kaanat nekkoon na as sababa di sabab fi xusumati yi ci xuloom ba maa sadiq yi ànd ak xaritam ba. Bañ doxaatee diir noonee ay sàcc yu bari da leen a song ñoom ñaar ñooñu muy alxamu Ibrahim ak Yuusuf. Fekk sàcc yooyu dañoo làqoon rek ci garab ya, naka ñu seen ñaari gaay daal leen di song. Alxamu Ibrahim ne ah alkunan de ñun ñaar ñëpp day tey alkunanu. Yuusuf daal di gaaw daw bu baax a baax a baax bañ koo faal ne ko ah foofu kay moom bul waxati nun ñaar, del wax alkunaa kay mën naa daw bàyyi la foofu, ndegam bam neexee nangu woo nun ñaar kay tey bu naqaree itam bul waxati nun ñaar, déedéet mën naa daw bàyyi la foofu rek. Naka Yuusuf daw nag Ibrahim kese des fa di xeex ak sàcc yooyu ba daa mujj sax mbuus moomee nga xam ne moo taxan mu xuloog xaritam boobu daa mujj sax jox mbuus ma bandi yooyee ndax xëy na bañ ñu rey ko. Nga xam ne kon alal ja ko taxoona xuloog waayam ji léegi ñàkk na ko. Inna man naka koo xam ne laa yaxtawidu du garde bi asdiqaa'ihi ci ay xaritam fi raxaay ca bam neexee, ar raxaaw moo yaramuk dund mooy neexuk dund, laa yajiduhum du leen mën a amaat saaxata shiddati ci waxtu tartar. Loolu lu mat a jàpp la. Fekkee ne sa xarit bam neexee doo ko faale danga koy jàmbu, ah ko demee ba toll ci tiis ci sa naqar day fexe bam faale dana ci jafe. Ak darsu at taaminu wal arbaun fusulu sanati saison yi at mi, maanaam yent jamono yi nekk ci at mi te jaww ji di ci soppiku ba nga di ko xàmmee. Fi sanati nekk na ci at mi arbaatu fusulin ñeenti saison, faslu rabihi faslu rabi wa faslu sayfi ak faslu sayfi. Arabih lañu wax loolu li, a sayf lañu wax cooroon ñu koy wax été, wa faslul xarifi ak faslu nawet bi, wa faslu chita yi ak faslu sedd bi. At mi daal balaa dee daañu ci gis yent jamono yi wuute. Boo tolloo ci jamonoy lool li dana wuuteeg boo tolloo ci jamonoy cooroon mi été. Ba tey boo tolluwaatee ci nawet gisaat asamaan si ak jaww ji ak fi nga nekk soppiku. Boo demee faslu chita it noonu gisaat ak soppiku. Fii fasli rabi ci faslu rabi yax daru lay naate lay xale wala lay werte azarhu mbay ma, wa yaksuru tey bari arrabihu ñaxum lolli, wa yadharu tey feeñ jamaalul ardi taarub suuf si. Yaxruju dana génn, yaxruju dana génn annaasu nit ñi fii haadal fasli ci bile saison li nuzhati jëm ci promenade fil baadiyati ci àll ba, aw xaarijal madinati wala ci bitti dëkk bu mag ba. Fa yastamtixoona te ñuy bànneexoo bil xawaa i ci air ba an naq yi bay aji set, wa yastadfi oona te ñuy tàngal seen yaram mooy te ñu nuggoo bi sams ci jant ba, wa yastafidoona te ñuy jariñu min jawwil baadiyati ci jawwi àll ba. Min tolloo ci jamonoy lool li ci béréb yooyu ñu doon taalifi téere bi moom àll bi day naat neex a xool, nit ñi dañuy génn di féexlu ji ci àll bi, mbaa bokk ñu génn ba génn dëkk bi moom ba ci bit dëkk ba di féexlu foofa, su ko defee di am air bu neex, di am itam naaj wi bàyyikoo ci jant bi, Di am itam jawwi àll bi, ndax jawwi àll bi li ci ëpp mooy gën a set, gën a neex jawwi biir taax yi. Wa fi fasli sayfi, ci faslu sayfi mooy jamonoy été, yashtaddu dana tar alxarru tàngaay wa, wa takk suru tey bari alfawaakihu furu ya. Wa fii te ci moom yaxsudu lay góobe alfallaaxoona baykat ya maa la nga xam ne zaraxoofu jiwoon nañ ko. Bu dee ci ñoom buñ tolloo ci faslu sayfi muy été bi day tàng, su boobaa nag moom xeeti furu yi day bari. Bu dee ci ñoom foofu la mbay mi ñore ba baykat yi man di wat ak a góob lañu jiwoon di ko bay. Wa fi fasli sayfi, ci faslu sayfi it tuftataxu def na ubbi al mustafaatu wakansewukaay yi, xay su yekkoon foofu xam dana nekk alxawaaw air ba moo tadilan di aji modéré di aji yemoo. Fa wi tey tàpp annaas nit ñi ilaa yafraana jëm yafraan wa moozaarin ak moozaar lil istiyaafi ngir wakaanse wu. Wa yadhabu tey dem aaxaroona ñeneen ila sibaaxati jëm ci féey fii shawaati il baxari ci tefesi géej ga. Fa yastaximuuna te ñuy sangu, wala yashxuroona te duñu yëg bi xarri sayfi ci tàngaayu été bi wa tooli nahaari ak yàggu bëccëg bi. Dañoo taalife téere bi Maroc, mu ne nag ba tey buñ tolloo ci jamonoy tàngaay yi muy été, dangay gis nit ñi ñuy dem ci vacances wukaay yi, maanaam fi ñuy moytoo tàngaay yi, ndax jaww ja dafa neex yemoo rek tàngul seddut. Bu dee foofu ci ñoom ci Maroc da nga gis ñu dem Yafraan, am ñu dem Mozar, nga gis ñeneen ñu dem ca tefesi géej ga di sëmbu ci géej gi ndax ñu bañ am tàngaay ak it bëccëg bi ni mu yàggee ñu mën ko faa jeexal te duñu dàcc. Wa fi faslil xarifi, ci jamonoy nawet, tata saaqatu dana rut ruti, dana rota ka rotaat awraaqu shajari xobi garab yi, wa yadbulu tey lax an nabaatu gàncax gi. Bu dee ci ñoom buñ tolloo ci jamonoy nawet, xobi garab yi day jëpp di ruus di naaw, gàncax gi wow. Ama fi fasli chita yi daal ci faslu chita mooy jamonoy sedd, fa yashtaddu dana tar albardu sedd ba, wa taksuru tey bari al amtaaru taw ya, yasxabuha dana àndook ñoom ahyaanan ci ay jamono raadun dënnu wa barqun ak melxat. Wa taxoodu dana dellu nag faidatul matari njariñul taw ba fi hadal fasli ci bile saison ala zarxi ca mbay ma wan nabaati ak gàncax ga. Buñ tolloo ci jamonoy sedd muy ci ñoom sedd bi day metti lool, taw yi wàcc bari lool, te taw yi léeg-léeg ñuy ànd ak ay dënnoo ki melxat. Taw yooyu nag dana baax ci mbay meek gàncax gi. Hakaza niki nii nastaqbilu la ñuy teeroo al fusoola saison yi al arbaxata yi di yent. Wa bi murooril fusooli ci wéyug saison yooyu nan taqilu la ñuy déplacé min sanatin bàyyi ko ci at li uxraa jëm ci meneen. Bu ne nii mu wax rek bu dee ci ñoom noonu la at mi mel. Bu ñeenti saison yi jeexee nag muy ñeenti xaaj at mi, at moom mu dee na kon ñu duggaat ci meneen at di séentuwaataat nag ba tey ñeenti saison yooyu. Ad darsu at taasixu wal arbauna al mumarridatu infirmière. Bu dee góor du am taa day nekk al mumarridu. Biir bi ci wolof nag mooy aji toppatoo ku tawat, aji toppatoo ku tawat dañuy wax tamridul maridu, toppatoo jarat. Bu dee góor mooy al mumarridu, bu dee jigéen ñi koy def nag mooy al mumarridatu. Xam ne buñ dee pikir mbaa jox ay doom mbaa wëlbatee ko yooyu moo koy def. Bokkut ak ab tabibu, ab tabib médecin mooy ki nga xam ne moom moo amee xam-xam bi, mooy wisit di bind ordonnance yi. Ra'aytuha gis naa ko nazifatan muy aji set, nashitatan tey aji sawar, xafifatan tey aji woyof. Fu aaduha xolam ba rahimun aji bari yërmande la, waxat fuhaate ak ñewanteem azimun aji rëy la. Gis naa jigéen joo xam day toppatoo ku tawat, waaye baa ko gisee dafa nekk ku set, ku sawar, ku woyof woyof.
Am xol yërmaande lool, bari ak ñëwante lool ci ñi tawat. Latifatul kalaami aji ñëwant wax la, taamal dana liggéey fii nizaamin ci ab ordre, maanaam ci ab nos, mooy liggéey bu tegu ci yoon. Tàppoo fu dana wër biddawaay ànd ak garab ga fi suppi ci suba wal masaay ak ngoon. Day wax ndànk, dox ndànk, liggéey mi liggéey mu teg ko ci yoon wu wér. Yor na garab yi di wër rek, ku war a jox garab jox la garab, muy suba muy ngoon. In ahadun dem kenn daxaaxaa woo na ko, bu dee ci naxu dañuy bañ in ahadun daxaaxaa, dañuy bañ it in daxaaxaa ndem woo na ko ahadun kenn, jublu ci ahadun ji ngay teg sa bët. Da ngay nattale daxaaxaa diggante in ak ahadun, loolu nag daal di ko leeral ci boo duggee ci mbiri naxwu. Tusri'u dana gaaw fii xutaaxaa ci ay jéegoom. Tusri'u boobu mooy jawaabi in, waaye nag da nga jàng ci alfiya jawaabi in ja dikk wala keneen ci jumtukaayu sart yi ñu rafaa ko te bañ koo jësam. Bu ko kenn wooyee tusri'u dana gaaw fii xutaaxaa ci jéegoom ya. Bu ko kenn wooyee ci ñi tawat day daal di gaaw rek wuy ji ko.